Bismillahi rahmani rahim. Safar. Salaatu baaqin kariimin qaada li karama ala nabiyin rasulin sabquhu ulima. Salaatu baaqin kariimin qaada li karama ala nabiyin rasulin sabquhu ulima. Faaza alladi abada almawla bi xidmati man faaqa alwara alanan bayna alwara alama. Rasuluna ahmadul muxtaaru faddalahu baaqin kariimun bihi lii xallada alkarama. Rasuluna ahmadul muxtaaru faddalahu baaqin kariimun bihi lii xallada.
Léegi nag comme ni nga xam noonu lañ koy defee at mu jot ci ndigalu Sëriñ Muntaxa, ñu di ko liggéeyee noonu ci liggéey bi, ci wàllu ndigal, ci wàll nga xamante ni mooy wàllu bale dëkk bi ak lépp loo xamante ni bi lu setal dëkk bi la. Di sant tamit éléments yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi at mu jot niñ koy defee. Ahlu nag dafa am benn doxin boo xam ne moom lay doxee. Boobaak léegi yaakaar naa mi ngi war a toog ci 5 at, 6 at. Bu sëñ bi wootee bàyyi nañ lépp lu ñuy def, dafa war a am loo xamante ni daf laa war ci li nga xamante ni mooy ndigalu sëriñ bi. Kenn ku ci nekk bu fekkee da nga toog sa béréb ni ko sëñ bi bëggee dëgg-dëgg du ko amee noonu. Ahlu bi nag nekkul li dafay dem ci point Daaru Xudoos kese la. Seen sañ-sañ ak seen mébét mooy fépp foo xamante ni fu Baay Faal àgg la, ahlu bi àgg fa.
Kuréelu mbalem màggal Tuubaa gi moo ko tax a jóg. Waaw, liggéey bi nag ginnaaw bi nga xamante ne def nañ kuréel bi Ahlu Xidma, ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi xam ne lii war nañu comme ni mu waree ñëpp, tey xam nañ la fa sëñ ba nit ñee daje def ko fa rek, ñu xalaat jéem a ñaan Yàlla sukkandiku ci doole sëñ bi ngir buñ bennoo fas yéene topp yu sas man cee sukkandiku ngir mën a am ay oto, mën a am carburant buñ ci def, mën a toppatoo mbale mi. Kon ci liñ sukkandiku mooy daayira boobu ci membre yi nga xam ne cotisation yi ñuy joxe weer 200 ci góor, weer 100 ci jigéen, at mi di 6000 ci jigéen, at mi di 12 000 ci góor. Ci loolu la ñuy sukkandiku ngir mën a def li ñuy def. Waaye commission bi moom gëj nañ faa dem sax, gëj nañ ñoo jëflante ñoom ci yooyu. Waaye saa bu mbale mi jeex dañ fexe ba bépp jal bu fi nekk ba lay 6 heures jot moom dañ ko tonni lépp ba luy Daaru Xudoos ak feneen foo xam ne dana ko jënd sax. Mooy marché Daaru Xudoos la tàmbalee ba ci garage Daaru jëm làng ñaari tali yi, tali Daaru bi ak tali belal bi, loolu la ñuy jiital ba corniche ba, loolu lépp dañ koy bale. Sëñ Daam Soodo daan nañ ko jox ñaari oto yoo xam ne dañ ci def carburant jox ko mu ànd ak suñuy nit dem ànd ak ñoom di bale mbalem jëw ñëwaat suñu oto. Saam gi tamit ku ñuy wax Abdoulahi Ñang daan nañ ko jox, waxoon mas na jàmbat loolu ab oto ci ñun, ñu jox ko oto boo xam ne da ko yóbbu saam di bale ji. Kon ñun ñi ne fii ñooy bale fii, waaye teewut yaatal nañ yaatal goo xam ne képp koo xam ne war ngaa bale te am gàllankoor mooy yi dana li taxaw ci kam kattan niñ ko mënee. Da ngay woote ci numéro bi 77 715 57 42 wala 76 675 664 15 21.
Lu bari ñaar yooyu ñoo ko yor. Ginnaaw loolu tamit ñi ngi sant mbooloo bi ñëpp di gërëm bu baax a baax. Yàlla dogal na li nga xamante ni moom lañ ci jëfandikoo daaw, defe naa ren ji romb nañ ko. Liggéey bi gën naa yomb, gën naa set ci doxin yi, ndax dañ daan def di daje daje yi bare chaque fin de mois, waaye ren ji doxin wi ñu ci jël lépp lépp ñu ngi ko tënk ci après Magal Darou Khoudoss ak léegi. Sa wax dëgg Yàlla nit ñi hadiya yi ba fi mu toll nii ñu ngi ñëw, ndax li fi desoon daaw moom lañ yore liggéey bi, li fi daje ren laalaguñ ko. Waaw, loolu suñu borom defal nañu ko, ndax nit ñi dajale leen yombut, waaye nag sawar nañ ci sëñ bi sawar goo xamante ni buñ yëgee ndar ñoom ñoo lay woo. Da ngay gis koo xam ni maa ngi koy kii léegi jëwriñ ju baax moom tawat la def, waaye dafay woote na daa yóbbu yónnee addiyam, ñu ne ko jëru ko, mu ne déedéet loolu mënut a kii def ko ci. Gars yi tamit ji camion yi Yàlla dogal na lu bare bare ci suñ loxo la jaar, ndax ki ko daan lijjanti mooy Babacar moom ak suñ jëwriñ Xaadim Dieng moom Baye Axma Dieng, moom dafa génnoon ñëw na fi léegi sax mi ngi fi ñëw na léegi, dafa génnoon démb ci ngoon ñëw na moom it camion yi moo ko daan liggéey ak gasoil bi, waaye yooyu yëpp biñ kiyee démb mu déggante da ko tegaat di soññiwaat mbooloo mi. Te xam ne niñ koy waxee nii mooy ñun ay jamono ñoo ci nekkoon, ñoo nekkoon tout tànk yi, tey ñun ñoo ci nekk. Ku mel ne Cheikh Bombali Dieng mi, Maam Goor Thiam, ku mel ne Cheikh Gueye, ñooñu ñëpp kenn ku nekk bañ ciy nekk ñoom ñoo ko yoroon. Tey jii nag ay tuut tànk yi ñëw ak ñooy liggéey liggéey bi liggéey bu set. Sant nañ ci baax, nit ñi tamit def nañ ci tawféex, mooy liñ leen waxoon ne ñu génne mbalit mi sa di ko def ci saako yi. Boo xoolee mbalit mi noonu lañ ko defee, moo tax liggéey bi gën a sell. Waaw, sant nañ ci bu baax a baax daal ci taxawaay bi.
خديما لخير الخلق وهو نذير يجيرني الكافي به من أذى العداء ومن كل سوء وهو جل مجير. مصيري كوني عبده خادم النبي وأمر البرايا للإله يصير.
Liggéey bi moom gis nañ ci wax dëgg Yàlla yokkute, parce que bi muy commencé melu woon nii. Léegi nag dem nañ ba waa koñ bi ñëpp miin nañ ko, ñëpp xam nañ ko, maire yi ak xale yi ñëppay ñëw, soxna yi fii kenn desul. Ñun waa koñ bi yëpp dañoo accès gul rek, mais bu ci kanamee ñëppay ñëw si mbana yi incha Allah, parce que dañuy bàyyi ba julli tisbaar après 14 heures yooyu lañ bëgg a taal. Waaw, ñëpp kenn du ci des, ñëppay ñëw, parce que xam nga nit ñi ne ci naaj bi di bale ak yooyu, comme que ñun mënuñoo dem, ñun tamit ñu ne ci terrain, ñu ne fii rek di leen jéem a wutal luñ ber ay luñ xewloo. Waaw, liggéeyal sëñ bi, comme que ñoom ñu ngi fee, ñun ñu jéem a nekk fii rek.
Nga daan tënkee at yi jot rek ci lañ koy tënkee, di waajal mbale mi, togg añ yi, bu mbooloo mi demee liggéey ba ñëw ñu jox leen xéewal gi, ñoom ñëpp xéewal. Ci loolu lañ nekk daal, waa koñ bi ñëpp daal mobilisé wu génn. Waa xéewal gi ren moom comme dab rek ni nga ko daan defee lañ ko def, mooy ay mbaxal lañ koy def, am nay café, am nay meew, am na yëpp. Comme xam ne gars yi moom bu liggéeyee ba sonn, li gën a jàpp na mooy mbaxal mi, ñu jox leen def ay mbaxal yoo xam moo gën a neex a xéewlu daal. Ñu jàpp juróom-ñaari mën a pour war koo taal daal, mën nañoo tàmbali, waaye tàmbaliment bi daal li ñu jàppagul ni daal juróom-ñaari mën a daal lan tàmbali ko pour taal nii. Soññe waaw ci liggéey bi rek, xam ne liggéey bi moom liggéeyu sëriñ bi la, ñu ngi woo ñëpp di tàllal ñëpp. Ahlu Xidma daal dafay nekk ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Premier safar ñun ñëpp ñu tàmbali daal, ñoo suñ ko sañoon comme ni ñu tàmbali benn fan safar ci lañ koy tàmbali ba mbooloo mi ñu ñaane. Waaye nag ñu ngi woo mbooloo mi ñëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi ci koñ wala yaa ngi Tuubaa, ñu ngi lay soññ bu baax ci waa Ahlu Xidma, tàllal na loxo pour nga ñëw ci liggéey bi.
شهوري وأيامي غدا لي شواهد